Ma ñu leen di nuyu, di leen dalal jàmm, am internetu Dakar Buzz, Buzz de la semaine. Comme niñ ko tàmm di defee, mbégteeg ca waxtu la ñuy àndal rek di leen dégtal lii di xibaar yi. Kii di Serigne Pape Malick Sy la koy dooree, mu nelaw ni ki alxames ca këram gu nekk ca Sacré Cœur. Moom moomee nag, mbooloo gu takku rek ñoo ko gunge ca këram gu mujj ga foofee ca Tiwaawoon, donte sax ci cité kër góor gi la nelawee. Ci ñoo ne nag mbooloo ma nemmeeku woon nañ sa rek xalifa général des Tidianes mi nga xamante ne ni ànd nañoo ko moom ba ci këram gu mujj ga, ñu denc ko rek ci wetu kii di Al Maxtum. Ñu koy ñaanal Yàlla xare ko ci aljana yu gën a kowe te taas ñu ci barke. Ba tey rek ci mbirum Pape Malick Sy bu nelaw alxames, waaye nag bile yoon ak rek waxtu yu mujj ya mu def sa kaw suuf, kàddu ya mu mujjee yëkkati. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi, def na daanaka 3 fan Serigne Pape Malick jógul rek ci lalam wa, gannaaw ba yaram bi rek neexule, mu yoroon nag asthme. Caatu Serigne Babacar Sy bi daa amoon rek ay antécédent cardiaque. Bu ñu sukkandikoo ci famille bi, lu si gën a yéeme nag ci demam bi bokk na si rek lekk ba nga xamante ne ni mujjee na ko commandé, ndaxte rek ka nga xamante ne ni moo koy toggal da ko laaj mercredi: "Si Malick, lan nga bëgg ma toggal la tey?" Mu xamal ko rek ni na togg ñay, bu ko defee rek ñëpp daal di si xëj. Mu doon nag kàddu ya nga xamante ne ni meloon na ni rek am na la muy firndeel, te rek bàyyeewuñu ko woon xel bu baax a baax. Ba tey rek ci génnub àdduna Pape Malick bi, waaye bi la yoon ak seede yi nga xamante ne ni xalifa général des Tidianes di Serigne Mbaye Sy Mansour daal dina ko si def. Moom nag nee na Serigne Pape Malick nit diine boo xamante ne ni macha Allah képp la mën a wax si moom, ñëpp joxoon ko cër, mu jaar rek si ay tànk magam di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane ak rek Abdoul Aziz Al Amin. Si noonee xalifa bi ne rek ñun ñëpp dinañu dem, Pape Malick dem na tey, xamuñ rek ku siy topp, ba tax rek muy woo ñëpp rek ngir ñu dellu ci Yàlla buur bi, tey ñaan rek te tamit di ñaanal Pape Malick, ndax rek bu ñu sukkandikoo ci xalif bi, kenn rek mënula dindu dund ci kaw suuf te rek doo def njuumte. Laata muy naan Pape Malick fu mu toogoon rek da doon faral di reeloo nit yi. Ba mu ca noppee la yokku si ay kàddoom rek ni l'islam mi ngi wëyandi rek di jooy ki nga xamante ne ni moom la ñu ñàkk tey, naan rek kañ la ñuy jeexal dëju ba kii di Pape Malick Sy, ndaxte rek ay dëju Serigne Mansour Sy, Serigne Cheikh Tidiane, Serigne Abdou Aziz Sy ak Sidi Ahmed ñu ngi koy wëyandi ba tey, gannaaw rek ba mu nekkee ci seen xel yi, te dañuy wëyandi rek di leen di jooy te noppeeguñu sax kii di Pape Malick dal di rek dem. Ba tax na àllaaxira rek la ñuy giseeti. Mu xamle ko moom xalif bi, dellu rek di woo di wax rek ni mook Pape Malick ay xarit dëgg la ñu woon, defandoo rek lépp depuis ba ñu nekkee ay tout tànk, ba tax na rek dee képp moo leen mën a xaajale. Ba tey rek ci li ni mel ak rek ba ñuy jullee kii di Serigne Pape Malick Sy, mbooloo gi nag takk woon na fa lool ci mbedd yeeg ci biir jumaa ji. Ci ay booru 17h46 minutes ñu daal di koy muur drap bu vert ba nga xamante ne ni rek dañu see bind or ay alxuraan. Serigne Babacar Sy Abdou nag moo jiite woon loolee di julli ga, waaye taalibe yi mënuñu woon rek muñ li ni mel, ba taxoon rek ñu doon nekk di yuuxoo ci buntu jumaa ja. Cortège bu ko doon indi nag def na rek genn wàllu waxtu laata rek mi yegg ca quartier Njanda Xum bi nga xam ne nii rek lim gu takku tamit si ay taalibe ñu nga fa woon rek ngir rendre ko hommage laata rek ñuy tàggatoo ak moom ci tukkeem boobee nga xamante ne dootul dellu si. Ba tey rek ci génnub àdduna Pape Malick Sy, waaye bile yoon ak xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké, ku yor kàddoom nag di Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké, dem na rek ca bés boobee foofee ca diwaanu Tiwaawoon ngir jëbbal seen njaal El Hadji Malick Sy si turub rek xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké. Si noonee nag xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour ak rek Serigne Babacar Sy Abdou daal dina ñuy dalal Serigne Bass bu fa teewal rek waa Touba yépp ngir bokk ak ñoom nakkar ak tiis rek bu dal ci kaw askanu Sénégal gi yépp. Njiitu réew mi Macky Sall mu nekk en quarantaine jamono ji, gannaaw rek ba mu amee contact ak kenn ka ñu testé mu positif ci coronavirus bi, mënul woon rek déplacé wu ngir dem ca Tiwaawoon jàlle rek famille si, waaye nag daal dinay rek yebbal ab délégation bu mag lool ba nga xamante.
Ne nii rek kii nii di ministre d'État, secrétaire général de la présidence de la République di Mahammed Boun Abdallah Dionne moo ko jiite nga ñu dem rek foofee ca Tiwaawan ndikki démb ci àjjuma ji ba 17h jotee ngir rek dal di jàll waa famille si kilifa googee wàññeeku. Ñoom ñooñee nag njiitu réew mi yebal xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour daal dina leen di dalal laata rek ñu koy jàll Pape Malick Sy si turu ba askanu Sénégal gi yépp. Aywa, ñu àddu jëmale ci mbas mi si suñu réew mi lee di Sénégal, di coronavirus bi ak rek njiitu réew mi Macky Sall. Bu ñu sukkandikoo nag ci Seydou Guèye, ministre conseiller en compagnie communication bu njiitu réew mi Macky Sall, dañu ko rek dal di placé en quarantaine si diiru 15 fan. Xibaar bi nag ñu ngi ko biral niki rek àllarba ci journal télévisé ba ñu doon amal ca RTS. Moom nag njiitu réew mi daa am contact ak kenn ka nga xamante ne ni dañu ko testé mu dal di positif ci coronavirus bi. Si noonee nag njiitu réew mi daal dinay def test bi mu négatif, waaye nag ngir jëfee la nga xamante ne ni mooy norme ya ñu fi teg, tax na rek ba mu jël décision daal di beru si diiru 15 fan, di rek lim ga nga xamante ne ni moom lañ àpp ci képp ku am contact ak ku amee coronavirus bi, daal di koy rek toog bañ a jege kenn, beru ngir rek gën a sàmmanteeg lii di norme yi. Ba tey rek ci njiitu réew mi Macky Sall mu nekk en quarantaine ak rek bile yoon leeral ya nga xamante ne ni Seydou Guèye di ko yor kaddu njiitu réew mi daal dina ko si indi. Moom nag nee na rek depuis 2 fan ci weeru mars, di bés ba ñu amee cas bu njëkk ci bile feebar, njiitu réew mi mi ngi rek xeex si anam gu mucc ayib bile feebar. Waaye nag comme nu ñu ko xamle ci communiqué bu ñu fësal, njiitu réew moomee di Macky Sall moo jëlal boppam décision rek beru ngir rek lu mu am contact ak ku amee lii di coronavirus bi. Waaye nag moom moomee feebarul benn yoon. Si noonu muy xamle sax ni rek état jël na en charge lu ëpp 20 000 doomu Sénégal ci ay réceptifs hôteliers ak i tamit ay prise en charge sanitaire. Mu xamle ko ba loolu weesoo nag lay dellu di leeral ni état amul rek benn problème, kon rek soxlawuñu intérim, maanaam rek remplaçant, ndaxte njiitu réew mi day wëyandi di gérer situation bi nga xamante ne ni moo nekk ci réew mi jamono jële, ndaxte rek moom feebarul, daal dinañu koy testé, dafa négatif. Politiciens yi ñu ngi wëyandi rek di infecté ci lii di coronavirus bi. Gannaaw ñu weesu député bii di Yaya Diallo moo leen feelu, ndaxte rek dañu ko testé mu positif moom it ci coronavirus bi. Moom nag ci boppam moo biral li ni mel ci ab bataaxal bu mu fësal, di si xamle rek ni dañu ko testé mu positif ci coronavirus bi, ba tax na rek mi ngi koy sante Yàlla tey woo rek ñëpp ngir ñuy respecté li nga xamante ne ni mooy mesure barrière yi te wëyandi xeex bi. Si noonu Yaya ne sax rek def jot naa def ay jéego ci xeexu bu coronavirus bi, di sensibiliser askan wi ak leen séddale ay masque. Ba mu ca noppee nag la yokk ci ay kàddoom ne rek mi ngi ñaan bañ a wàll feebar bi kenn. Tey xamle sax ni xelam daal dinay dal rek ca institution parlementaire, ndax rek respecté nañu fa li nga xamante ne ni mooy mesure barrière yi. Ndaw yooyu liggéeyee ca Huawei bu nekkee ca Almadi, seeni ay njiit dañu leen tayle dëgg. Bu ñu sukkandikoo ci ñenn ña fa nekk ca ndoxtelu rek mbas mi, seen njiit yi dañoo toogandi seen kër yi di fay liggéeyee, ne rek ñoom employé yi dañuy wëyandi rek di xëy si te réewum Côte d'Ivoire ba nga xamante ne ni ñoo bokk même liggéey bi, ñëpp a toog si seen kër yi di fay liggéeyee. Ñoom nag ñu daal di leen xamal ne amuñu ay jumtukaay yu mot ngir ñu mën a liggéeyee seen kër yi, waaye lépp rek ñoom njiit ya ñu ngay liggéeyee seen kër ba ñu am ab cas ca seen entreprise boobee di ab chinois bu fa amee coronavirus bi. Waaye teewul rek ñu ne leen dañuy wëyandi di liggéey tey respecté li nga xamante ne ni mooy mesure barrières yi, ndaxte jumtukaay yi motul. Ci noonee nag la ñu dal di juree rek musiba ci ñoom, ndaxte rek lu ëpp juróomi doomu aadama ca employé ya daal dinañuy infecté ci coronavirus bi. Loolee tax rek ñu ne seen njiit yi defuñ daal lu dul rek tayle leen dëgg ci foofee ñuy liggéeyee di Huawei bu Almadi.
Leneen, damay jubali ca dëkk bu sell boobee di Touba, daal di ñuy xam as tuut rek si ka nga xamante ne ni moom la ñu faat ca Touba si kër Serigne Fallou Mbacké. Bu ñu sukkandikoo nag ci source yi, moom moomee mi ngi doon wuyoo si turu ba Serigne Modou Lo, di ko ñu ràññee lool ci dëkk bu sell boobee di Touba. Moom nag da doon rek faral di wër jumaa ji si guddi jotee, di rek def ay xasaayidu Serigne Touba. Moom moomee nag Modou Lo daa joteeg rek ku ko faat gannaaw ba mu ko waxee woon ngir mu jóge ci feggu jumaa ji, kooke daal di ko koy gàntal. Ci noonee nag la ñu wëccante ay kàddu yu ñagas lool, laata rek ka ko ka mu doon tere peggu jumaa ja di koy fëgg ab gourdin si bopp ba noppi rek dàkke ko ba ca kër ñaareelu xalif général des mourides ba mu ko rendee. Ba mu ko fàttee nag ba noppi dawul benn yoon, ndax foofee rek la ko waa police bu guy mbind daal di teggee loxo. Si rumeur yi nag ñu ngi siy dégg neen ñu naan rek ku faat kii di Modou Lo xel mi neexul. Lu ñeel nag néewu ba Modou Lo mi ngi rek ca morgue hôpital Ndamatou bu Touba, foofee la ñu ko yóbbu woon. Ci dëkk bu sell boobee di Touba lay des ak yéen. Enquête bi ci française bi di Adeline, ay atam tollu si 45, ñu ko doon wax Baye Fall, bu ñu faat ci néegam ca quartier Bayla, daal di nañu koy jeexal. Gendarmerie bu Daaru Musti nag daal di nay rek teg loxo ñaari doomu aadama yoo xamante ne ni njort nañu rek ne seen loxo génnul ci li ni mel, ba noppi defeere leen ca tribunal bu grande instance bu Louga. Enquête bi nag daa firndeel ni doomu France boobu soobu woon lool rek ci yoonu Mouride ba taxoon ñu koy wax Baye Fall. Ñaari nit ñoo ko faat ci anam bu ñaaw lool, rax si dolli moom moomee dañu ko rek futti ba mu set fa ñu ko fekk ba noppi guddi ñaari bëñam. Bu ko ba loolu weesoo nag, paaka ba ñu ko jam tamit rek ñu ngi ko fekk ci baatam bi rek ñu daal di ko fay jam, mu doon lu doy war lool. Loolee tax nag ba xel rek dal di ñaaw ci mbirum viol ak tamit mbirum sacrifice. Leneen, Abdou Karim Gueye mu ñu teg loxo ngir lu mu doon sàkku ngir ñu ubbi rek lii di jumaa yi, daal dinañ koy yóbbu alxames ca pavillon spécial hôpital Aristide Le Dantec. Fi mu ne nii nag nanguwuñ sax soxnaam dugg rek ngir xool borom këram góogee ba xam ndax mi ngi am tan am déet. Moom nag Abdou Karim Gueye da doon rek bañ sax ngir ñu yóbbu ko pavillon spécial, waaye nag garde yu nekkee foofu rek ñoo ko dal di convaincre laata rek ñu koy yóbbu, gannaaw bañ gisee ne rek wér gu yaramam daa doy waar. Waaye nag xamal nañ ñu ne mi ngi féex te amul rek benn jafe-jafe ngir jël la nga xamante ne ni mooy ay garabam. Ñu àddu ci image ya ñu nemmeeku ca gàddaay policier yi di ci toroxal rek ay soxna. Ousmane Sonko nag daal dina si àddu, nee na rek mi ngi woo responsable yu mag yu si police ak gendarmerie, ndaxte li ni mel ñuy nemmeekoo ko nemmeekuwaat rek waruñoo toog di koy seetaan. Si noonu Sonko yokku si ay kàddoom rek ni nañu jël jumtukaay yépp ngir agent de sécurité yi yu si yu nekk rek ci suñu réew mi di Sénégal xam ana nan la ñu war a taxawoo askan wi, xam tamit nu ñuy amalee seeni mission te dara rek du si ñaaw ila benn violence du si am. Ba tey rek ngeen di taataan xibaar yi ci Dakar Buzz. Ñu àddu jëmale ci leneen. Procureur de la République daal dinay rek gàntal ak demande liberté provisoire ba nga xamante ne ni ay avocat wu PDG bu ISEG Mamadou Diop daal di nañu koy defaat. Moom moomee nag ñuy toppee pédophilie, détournement de mineur ak corruption de mineur, mi ngi ci kaso gi depuis 12 ci weeru mars, gannaaw rek ba ko famille yu Dieynaba Baldé bu ay atam toll ci 17 porté plainte. Ci ndoxteel li nag monsieur Diop daa weddi woon rek lépp la ñu koy toppee laata mu koy nangu, donte sax ku si ne rek jaa daal di ngay jéggal ca moroom ci diggante Mamadou Diop ak Dieyna Baldé, waaye nag teewul rek ñuy wëyandi di topp bile affaire. Si ab publication bu ñu gis ci blog Yerim Post, ñu dippee ko "Les gros mensonges du journal L'Observateur", maanaam ci kàllaamay kàccu kàcc yu rëy la ñuy nemmeeku ci journal bi di L'Observateur. Foofee nag Cheikh Yérim Seck da ciy dénoncé rek anam ba nga xamante ne ni ñu nekk ci organe Youssou Ndour boobee daal dinañ koy traité mbirum avortement ba ñu koy tuumal. Moom Cheikh Yérim Seck dal di rek joxoñ sax baaraamu tuuma boobule journal L'Observateur ne rek dañu ko bëgg a yàq, gannaaw ba mu xamle ni rek am na ay presse ya nga xamante ne nii rek dañuy nettali ay kàcc képp ci mbiram moomee ñu koy tuumal, nga xam ne rek ràññee na ci journal bi di L'Observateur. Si noonee rek mu ne mi ngi yëgal kii di Youssou Ndour si njëkk ak teraanga la nga xamante ne ni L'Observateur daal dina koy bind ne rek Ngoné Thiam mi nga xam ne ay atam a ngi toll si 29, mineur la. Ba mu ca noppee nag la Cheikh Yérim dellu rek di xamle ne waaye yooyu lee kàcc dañu ko rek dal di wëyandi, ndaxte journal bi daal dinay bindaat ni rek dañuy gis ab audio si réquisition ba nga xamante ne ni Sonatel daal dina koy def. Si boobule audio, moom Cheikh Yérim Seck di si rek demandé madame Thiam ngir rek mu avorté. Loolee nag doon la nga xamante ne ni kii di Cheikh Yérim Seck weddi na ko ba mu seet ne rek loolee ñu bind ak lu nekk ca audio ba wuute na lool, ba tax rek muy naan journal bii di L'Observateur depuis rek atum 2012 ba tey dara rek ñoru leen lu dul yàq ko, moom moomee di Cheikh Yérim Seck. Leneen, gannaaw ba ñu jaaree rek fu sori, dund lu yàgg laata ñuy sëy ba am njaboot, couple bi di Abba No Stress ak soxnaam si di Mami di nga xamante ne ni rek bokk nañ si couple yu gën a déggoo. Mu gis nag na nga xamante ne ni Mami mi ngi ko koy muñalee, tax rek ba Abba defal ko mbettu ba bànneex, daal di takk rek ay bëtam yóbbu ko ba si biti tekki. Mami daal di gis oto bu yànj boobee ngeen di gis ci écran bi. Abba daal di koy jébbal caabi ga, daal di ko koy jox rek comme cadeau, di wane rek mbégte ga nga xamante ne ni am na ko ci soxnaam sosé di Mami. Ca 2STV lay jubali addu ci mbirum Bijou Ngoné. Gannaaw nag ba mu dëggaate alxayri, amaat rek borom kër bu yàggul dara, tàggoon nag lu dul benn yoon du ñaari yoon. Bijou Ngoné daal dina yëkkati rek ay kàddu si li ni mel. Moom nag wóolu boppam képp rek la daal di def. Lu koy firndeel bokk na si kàddu ya nga xamante ne ni moom la yëkkati, di si xamle rek ni bu tàggoo woon 100 yoon tamit rek dina amaat lu tolloog 100 borom kër, ndax rek ku ko xam-xam ne Bijou Ngoné du ka nga xamante ne ni day chômer. Kajatu Thiam di ab xale bu jigéen ba nga xamante ne nii pël la, nga xamante ne moom moomee moo yëkkati rek kaddu yu ñaaw loola ci déggin jëmale ko ci ay kilifa diine yu ci mel ni Thierno Souleymane Baal ak El Hadji Oumar Tall. Vidéo wam boobee nag nga xam ne wër na àdduna bi, képp ku ko gis rek xol bu nakkari loole nga si jëlee. Loolee nag jur gàcce ca famille yam, ba tax rek ñu jógee ko dimat nekkee ca Podor ñëw rek Dakar ngir tuuba jéggalu ci kàddu yu ñaaw yooyu nga xamante ne seen doom ji di Kadiatou Thiam daal dina koy yëkkati. Si noonu nag ba ñu ñëwee Dakar, famille yam ba daal dina ñuy rek tuuba ci kanamu Thierno Madani Tall ak famille omarienne gi yëpp. Patron 2STV di El Hadj Ndiaye daal dina yëkkati ay kàddu di gulleet rek muy addu ci la nga xamante ne ni defal na ko kii di Youssou Ndour. Moom nag nee na produire na Youssou ma jigéen Ndour nga xamante ne sax këram la doon nelewee laata rek mu koy luweel appartement ba mu dëkkoon nag Habib Faye bu wàññeeku ci diiru rek 3 at ci wetu kër ga mu dëkk moom El Hadj Ndiaye. Ba tax na rek mu ne loolee moo waral mu am ak ñoom ay relation yu rafet. Si noonee El Hadj Ndiaye di xamle tamit ne bu weesoo Youssou Ndour, produire na kii di Thione Ballago Seck ak Ismaïla Lo. Gannaaw kàddu yooyee El Hadj Ndiaye yëkkati di xamle rek ni Youssou Ndour këram la doon nelawee laata mu koy jëlal appartement ba mu dëkk ak kii di Habib Faye si diiru 3 at, Mané daal dina koy rek weddi ba mu set. Moom nag Abdoulaye Mané ñu koy wax Saint-Louis nee na rek ba mu gisee si net bi mu yëkkati rek yile kàddu doon na la nga xamante ne ni touché na ko lool. Si noonee mu ne rek moom xaritu benn bakkanu kii di Youssou Ndour la ba mu ko tuddee kenn si ay doomam. Waaye nag nee na rek mi ngi interpellé kii di El Hadj Ndiaye si yooyu lee kàddu mu yëkkati, ndaxte rek si kër googee wuuteeg appartement bu mu wax Youssou Ndour, Habib Faye ak moom moomee si boppam di Abdoulaye Mané ñoo fa dëkkoon. Si noonee mu ne nag ba El Hadj Ndiaye di wax li nga xamante ne nii du dëgg, daa xam ne rek Youssou Ndour du ko tontu, ba tax rek muy gën di rek appuyer si yooyu lee kàddoom nga xamante ne ni dara amu si. Laata muy naan kër googee ñu bokkoon dëkk, kii di El Hadj Ndiaye mësu leen a fayal rek lii di luwaas, rawatina rek di leen di héberger. Tey naan bu amoon sax warul woon toog di koy wax, ba tax rek mu ne El Hadj Ndiaye amul sutura.
Audition bi ci mbirum Hiba Thiam mu ñàkk bakkanam ca soirée privée ba ñu doon amal ca Almadi te di fa doon jëfandikoo drogue mi ngi wëyandi ba tey. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi lee di Les Échos, àttekat bi daal dinay tàmbale audition yi ci mbirum Hiba Thiam moomee. Ñaari xale yu jigéen nag nga xam ne bokk na ci Aliya Bakir ak rek Jacqueline Fatima, ñu koy wax Poupette. Magistrat bi teewlu na leen, ña sa des nag tamit danañu leen teewlu ci bés yuy ñëw. Leneen, gannaaw ba famille Farès demee ci dëkk bu sell boobee di Touba, coow li daal dina si ne xus. Gannaaw rek ba mu amee ñu doon naan sax kii di Ablaye Mbaye Peex moo leen fa rek yóbbu. Si noonu nag Mbaye Peex daal dina si addu. Lu mu xamle nag moo di dëgg na coow li bëri na lool, ba tax na rek faw mu leeral. Te si noonee nag la Mbaye Peex waxee rek ni ku ñuy wax Assane Sylla di xaritam moo ko rek woo ne ko rek ndax mi ngi Touba, fekk mu nga fa. Si noonee la ne kookee rek moo àndoon ak ña nga xamante ne ni ñooy famille Farès. Ba ñu ñëwee foofee la ñu ko fekk ca sëriñ ba, mu waxal leen rek lu baax comme nu mu koy defalee ñëpp, waaye nag newul ne moo fa indi kenn. Ba tax rek moom Mbaye Peex di naan nañu xam ne ku ñëw fekk ko foofee ca wetu sëriñ ba, ku demit bàyyi ko fa. Ba tax na nañu bàyyi ku fa ñëw ñu ne moo ko fa indi, ndax moom moomee jamono jile liggéeyal Sëriñ Touba képp moo ko ñor, gannaaw ba ko ci xalif bi woowee. Ñu wax ci kàddu ya nga xamante ne ni Jimi Mbaye yëkkati na ko jëmale ko ci ay kàddu ya ko Youssou Ndour xamaloon. Moom nag nee na waxtaan nag Youssou Ndour benn bés, mu xamal ko ne kontaan na si moom lool si benn mbir, muy xalaat lan la war a doon. Youssou Ndour daal di koy ne rek si li mu doon jàppale Wally Ballago Seck. Si noonu nag Jimi ne loolu dasee bég lool, ndax Wally Ballago Seck ñëpp rek ñoo ko war a dimbale. Laata muy naan sax sa xol bu fekkee rek baaxul, munoo nekk ab musicien bu nit yi rek di bàyyee xel, ndax li ngay jouer dafay rek jógee ci xol bi dem teg ci li ngay def. Caat bu Y'en a marre daal dina yëkkati ca plateau 2STV ay kàddu ya nga xam ne ni mësu ko xamle ci moom. Moom nag Caata nee na rek ba mu nekkee ndaw seen benn jànk da koo tëddee woon. Loolee nag di mbir ma nga xamante ne nii rek day wëyandi di koy traumatiser, ndax rek daa nekkoon xale te boobee xamul woon dara, waaye nag am na rek courage tey ngir wax li ni mel. Si noonee mu ne rek fokk waajur yi gën a yar xale yi ngir ñu mën di bàyyee xel lu bari ci àdduna bi. Ba tey rek ngeen teewlu buzz de la semaine. Gannaaw ba ko ab animatrice seeti jee ngir def ak moom émission, moom moomee di Pawlish Mbaye, si xeex rek la ñu mujjee. Gannaaw ba mu ko waxee borom ñaari tur, Pawlish daal di koy rek araftu, waaye teewul rek moo daal di insister si laajam woowee. Si noonee rek la Pawlish daal di jógee daal di koy fëgg ab kurpeñ, émission ba daal di tas, mujjee rek si ab xeex. Boobule vidéo sa def buzz si réseaux sociaux yi bés yile. Ba tey rek ci mbirum Pawlish Mbaye ak animatrice ba mu dóor, ka ko yebal nag di patron gu site ba daal dinay rek porter plainte kii di Pawlish Mbaye ba nga xamante ne ni rek dafa dóor kenn ca ay élément wam. Plainte boobee nag ñu jëbbal commissaire police chef de la division spéciale de cybersécurité. 25 fan si weeru juin di alxames moo nara rek doon la ñuy waxtaanee ci waxtu yuy ñëw. Ba tey rek ci bile xibaar nga xamante ne ni rek moo def bruit àllarba bale ñu génn, donte sax daal di nañuy déposer ab plainte, waaye nag rappeur bi di Kilifa daal di nay déplacé wu dem rek wax ak Pawlish Mbaye ngir rek mu baalu bépp jigéen yi bu nekk ci réew mi, rawatina rek Fili di animatrice ba nga xamante ne ni moom la dóor. Kaddu ba membre Y'en a marre boobee nag doon lu touché lool kii di Pawlish, ba tax rek mu daal di ko koy nangul ne rek mi ngi jéggalu animatrice boobee, tey naan rek seytaane moo bari doole. Leneen, gannaaw coow la nga xamante ne ni topp na ko ci solinam moom Jaara bu seen Petit Gallé, taxul rek mu teggi tànkam fa mu ko teg benn yoon, ndax rek amul benn coppite bi nga xamante ne ni indi na ko ci anam ba muy solo. Lu koy firndeel nag bokk na ci ay photom ya nga xamante ne ni daal dina koy fësalaat ci réseaux sociaux yi, bokk na rek si yooyu ngeen di gis ci écran bi, mu sexy loola comme rek na mu ko tàmm di defee. Ab site daal dinay fësal benn xibaar.
Bés yi ñu génn di xamle rek ni Aïda Coulibaly, madame Ndour, maanaam soxna bu Youssou Ndour, la ñu def directrice marketing ak communication bu groupe Futurs Médias. Ba ñuy jéem a xool nag yan compétence la am ngir ñu jox ko boobule poste, la ñu yëg rek ak mbetteel dëgg ni bile xibaar dara amu ci. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi, li ni mel mi ngi bàyyeekoo rek ci ñaar ña nga xamante ne ni ñu ngi ci boobule organe, kenn ki rek nekk ci télé bi, keneen ki nekk ci côté technique bi. Responsable ya nekk nag ca organe boobee gëm nañ ne dinañu xam ana ñan ñoo wax yi bile xibaar bàyyeekoo ci seeni ay élément. Waaye nag lu leen gën a soxal jamono ji mooy rek ana lu waral ñuy def li ni mel, di wax la nga xamante ne ni amul ci seen organe boobee di groupe Futurs Médias. Maadu jëmale ci Thione Ballago Seck ak mbirum faux billets yi. Moom nag Pape Thione daal dinañuy teg ci ndoddam 3 atu ba kaso nga xam ne bokk na ci 8 weer ferme. Waaye nag daal dinay rek mujjee am gain de cause, ndaxte rek gannaaw 5 at ya nga xamante ne ni amal nañ ci ay procédure, daal dinañu koy delloo moom moomee Thione Seck 32 million ya nga xamante ne ni gendarme ya nekkee ca section de recherche jëlee woon nañ ko këram. Ci fàttali, moom moomee Thione Ballago Seck ñu ngi ko tegoon loxo 27 ci weeru mai atub 2015, placé ko sous mandat de dépôt talaata 2 fan ci weeru juin atub 2015, laata rek ñu koy may liberté provisoire 12 ci weeru février atub 2016. Babacar Ngom ak béykat ya nekk ca Ndingler lay àddu ak 76 hectares yu jur xiiroo ngaayoo seen biir gannaaw attaque ya ñu nemmeeku ci réseaux sociaux yi ñu jëmale ko ci patron Sedima bi nekk tamit rek njiitu Club des investisseurs du Sénégal. Si lu ñeel rek la ñu koy wax naan ab milliardaire ba nga xamante ne ni dafa bëgg a milaas ña nga xamante ne ñooy baykat yi te deewa guñu. Loolee nag merloo na doomam bu jigéen bi ñuy wax Anta Babacar Ngom di directrice générale Sedima, ba tax rek mu fësal ab bataaxal ci Facebook di si xamle rek ni 224 yi ci 300 hectares ya nga xamante ne ni entreprise waajuram bu góor bi daal dina koy am ca Sindia fare ci département bu Mbour, daal dinay am titre foncier ba noppi rek am tamit décret présidentiel bu ñu signé ca atub 2019 te njiitu réew mi Macky Sall moo ko signé ci turu Sedima, doon nag luy firndeel ni 76 hectares yu wundu lii nii yëpp mësula def objet ba délibération. Leneen alxayri daal dinay ji ba si diggante animateur u Sen TV bi di Momo Wade ak rek animatrice 2STV bi di Ndeye Soxna, ni ki alxames 25 ci weeru juin atub 2020 bi ñu nekk. Si noonee Ndeye Soxna daal di si def sañse bu taaru lool, comme ni ngeen koy gisee noonu ci écran bi. Borom këram gi tamit sañse lool toog ca wetam, ñu nemmeeku complicité ak mbëggeel bu rëy si seen biir si rek seen photo ya nga xamante ne ni jël nañ ko, waaye tamit si seen doxalin gannaaw sax ba ko Momo fóone ca ñafa teewoon si seen kanam, ñu leen di souhaiter heureux ménage ñoom monsieur ak madame Wade. Gannaaw ba Momo Wade bu Sen TV jëlee soxna ka nga xamante ne ni mooy Ndey Soxna ba ca 2STV, beneen nag mariage la ñu nemmeeku ci ab organe foofee nag du fenn fu dul ca groupe Futurs Médias. Mamadou Mouhamed Ndiaye moo fa dal di jël soxna, waaye moom nag ka mu jël soxna ca TFM boobee la nekk di rek ka fa nekk commercial ba. Ñu leen di souhaiter heureux ménage ñoom it monsieur ak madame Ndiaye. Mu xamle woon bés yële ñu génn mbégte ba mu am ci gane si àdduna ba doomam ja nga xamante ne ni mooy taawam di taawu tamit Pape Oumar Diop di acteur ci Pod et Marichou. Démb nag la ñu doon tudd seen doom joojee si teewaayu mbokk yeeg ay célébrité yu bëri. Photo yooyu ngeen di gis ci écran bi moom la ñu jël rek ci ngénte li mu doon ñu photo yu taaru lool gannaaw bañ ci defee ay sañse yu yanj moom yaayu nenne ak baayu nenne yépp. Doom ja nag Pod mu ngi ko tuddee rek Michel Diop di rek frère am.
Aywa, ñu àddu jëmale ci mbirum Fa Aïdara, di ab xale bu jigéen bu ñu ràññee lool ci TikTok bi, si rek ay vidéo yami def nga xam ne rek askan wi dañu koy apprécier bu baax lool. Moom nag Fa Aïdara daal dinay fësal rek ay photom ci réseaux sociaux yi si beneen xar kanam, wuuteeg rek nañu koy gisee ci lii di TikTok bi. Yooyu les photos ngeen di gis ci écran bi bokk ne rek sa ya nga xamante ne nii daal dina koy fësal. Noonu lay xuusee ci tàggat yaram, doore kook mbirum international football bii di El Hadji Ousseynou Diouf. Moom moomee nag daa dal di rek sàkku ngir ñu gën a yitteel exigence su jëlee fi rek la nga xamante ne ni mooy statut boobee nga xam ne rek ñenn si askan ba dëkkee ca Ndar ñu ngi rek ñaxtu ngir rek ñu jëlee ko fa. El Hadji Ousseynou Diouf nag nee na rek nañu saisir ña nga xamante ne nii ñooy autorité yi si bile mbir, bu ko defee rek ñu booloo xool naka la ñu koy remplacer, tànn rek ka nga xamante ne ni doomu dëkk ba lay doon, ñu daal di ko fay def. Su ma noppee ci El Hadji Ousseynou Diouf, damay jàll ci équipe suñu international sénégalais bi di Sadio Mané di Liverpool ak nag la jub Manchester City bi si pelouse Chelsea bi. Liverpool daal dinay doon rek jamono jile champion Premier League Angleterre bi ak 23 poñ si 7 bésu ba njeextalu championnat bi. Suñu international sénégalais bi nag di Sadio Mané mooy sénégalais bu njëkk ba nga xamante ne ni rek jël na raw gàddu bi ci Premier League. Loolee nag doon la nga xamante ne ni doon jur na mbégte ci ay fansam, rawatina rek ay doomu Sénégal. Ci mbirum Sadio Mané ba tey, gannaaw nag ba mu jëlee raw gàddu gi ci championnat Angleterre bi, daal dinay àddu rek ci lu ñeel carrière am, di xamle rek ni Ballon d'Or européen bi moo ci des. Si noonu rek ci lum doon sénégalais bu njëkk bu ko am, tax muy fësal mbégteem gu mu am tey, naan rek mu ngi siy honoré askanu Sénégal gi yëpp, ndax rek ñoo nekk ci ginnaaw, te loolee rek moo waral dana gën a def kéem kattanam. Ci lu ñeel nag relation am ak Naby, nee na rek comme frère am la, di nekk rek nit ka nga xamante ne ni féete na ko rek fu ëpp ko équipier, tey naan rek mu ngi ko xam ca atub 2012 jàpp 2013, te rek doon la nga xamante ne ni amul lenn lu mu ci rëccu. Mu xamle ko moom moomee di Sadio Mané nga xamante ne ni moo jël raw gàddu gi ci championnat Angleterre bi. Ba tey rek ci Liverpool ak ba mu janooweek Crystal Palace, Sadio Mané nag woneete na ci boppam ak bi bu am solo ba nga xamante ne ni daal dina ko ci marqué, gannaaw rek ba ko Salah passé bal bi ci anam bu rafet lool te rek mucc ayib. Loolee nag doon lu neex loolu képp kuy amateuru football. Ma addu ci làmb ji, wérgu yaramu mbër mi du Jules Baldé mi ngi gën rek di doy waar gannaaw ba ko feebar tërale depuis at mële ñu génn. Bés yi nag ñu génn, feebar bi da ko dal di rek yëngalaat, ndaxte rek wérgu yaramam daa gën a jaaxal ay jegeñaaleem, bu ñu sukkandikoo si ña nga xamante ne nii jege nañu ko. Donte sax jot naa dem Tunisie ngir faju ji, waaye nag teewul feebar baa ngi koy sonal ba jamono ji le may wax ak yéen. Loolee tax rek ba képp kuy yëngu ci wàllum yaa làmb ñu ngi koy ñaanal rek ngir mu wër ak jàmm. Mbirum Gris Bordeaux la koy tëjee. Moom nag daal dinay def témoignage ci jerbaatam ba nga xamante ne ni mi ngi wuyoo ci turub Mamadou, mu ñàkk bakkanam. Moom moomee nag am 14 at, daa jógee ko rek ca ñeenteelu étage ab immeuble laata muy daanu ñàkk bakkanam. Gris Bordeaux nag nee na daani dañuy wéet, ndaxte rek ñàkk nañu xale bu yaru, xale ba nga xamante ne ni rek moo nekkoon seen avenir. Si noonee Gris day jaajëfal rek képp ka nga xamante ne ni méttitlu nga li ni mel, maanaam ci anam ba nga xamante ne ni jërbaatam bi génnee na ko àdduna. Xale bi nag dëkkul ca immeuble ba mu daanoo ba ñàkk bakkanam. Waajuram bu jigéen moo ko yónni woon rek ngir mu jëndali ko ndawal. Fii la ñu koy ndar keppe, di leen di jaajëfal yi ñu doon teewlu partout dans le monde, di jaajëfal Seydou Sy mu fare woon ci caméra gi, di leen jox dig daje samedi prochain. Way leen di ànd ak programme Dakar Buzz. Jaa ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, mbokku réew mi ak mbaa bitim réew. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen siyaar, di leen ñaanalal jàmm ak tawféex. Indi nag loo xam ne nag jaamu Yàlla la boo xam ne yaakaar naa ni sunna Sayyiduna Muhammad lay utilisé woo, moom lay barkeeloo, bëgg koo jaamoo, bëgg koo jàppale jaamu Yàlla yi, jëm ci wàllu ñaan ak faj li jëm ci wàllu cigarette.
Pon, yamba ba ci drogue, tàmbalee ko ci cocaïne. Cocaïne bi nga xam ne moo lëmbe àdduna bi, lëmbe bitim réew, lëmbe biir réew mi. Képp ku ko Yàlla nattoo nga koy def te bëgg koo bàyyi, boo jokkoo ak moom ci kàttanu suñu Borom, Yàlla mën naa def nga bàyyi ko ci lu gaaw. Waaye yemu ca, da caa boole li nga xam ne mooy pon, boo koy utiliser, maanaam toxum cigarette, te Yàlla def nga bëgg koo bàyyi, boo jokkoo ak moom, Yàlla mën na laa jàppale, dimbali la nga bàyyi ko ci lu gaaw. Yemu ca, da caa boole li nga xam ne mooy cigarette. Cigarette bi nga xam ne li ci ëpp góor ñaa ngi koy utiliser, li ci ëpp jigéen ñaa ngi koy utiliser. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla mën na laa dimbali, baaxe la, bu ngeen waxtaanee ñaan mu laabiré la ko, nga bàyyi ko ci lu gaaw. Yemu ca, da caa boole nag li nga xam ne mooy sàngara. Sàngara nag li nga xam ne mooy ndeyu ñaaw téef yi nga xam ne kenn bëgg koo takkook moom. Képp ku jokkoo ak moom ci kàttanu Yàlla ak sunu Borom, bu ngeen waxtaanee ñaar mu laabiré la, nga bàyyi ko ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Yamu ca nag, da caa toftal li nga xam ne nag mooy xale bi sawlal mbaa mag muy tuur ndox ci kaw lal. Yaakaar naa ne bu ngeen jokkoowee mu laabire ko, dindi ko ci lu gaaw, ci loo xam ne lépp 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 sunna Seyduna Muhammad la ak xam-xam boo xam ne suñu Borom moo ko baaxee, mu bëgg koo laabiri waa biir réew mi ak waa bitim réew. Yamu ca nag, da caa boole li nga xam ne nag mooy li jëm ci wàllu cocaïne. Cocaïne bi nga xam ne moo lëmbi réew mi, jaaxal jamono bi, moom lay jël dindi la ko ci lu gaaw a gaaw a gaaw gaaw, te di utiliser woo ko lu dul ci lu kitaabu rabbi kaana lii bu kontu lahu lillahi bi sa konto, téereb Yàlla bi la, sunna Seydina Muhammad, moom lay ñaanee, moom lay dimbalee jaamu Yàlla yi. Seete leen ko ci lu gaaw. Yaakaar naa ne ku fa dem mu fat la, tax ku mu fat doo fanaan biti. Xam-xam bi mu am set na, sell na, te utiliser wu lu li nga xam ne mooy téereb Yàlla bi di kitaabu rabbi kaana lii bu kuntu lahu lillahi bi sa konto. Dem leen seeti ko, numéro yi mi ngi affiché foofu ci baaru écran bi. Ku jub la, ku sell, koo xam ne dimbali population bee ko tax a jóg. Dem leen seeti ko, ku fa dem mu fat la, te ku mu fat doo fanaan biti. Jërë ngeen jëf. Ku bëgg a bàyyi drogue, yamba, pon, ba ci sàngara, ba li nga xam ne mooy mag muy tuur ndox ak xale, seeti leen ko, ndax loolu yaakaar naa ne phénomène la bu ne ci biir réew mi loo xam ne ku ne bëgg na koo bàyyi. Yàlla na ñëpp am jàmm. Dem leen seeti ko.